Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Inna ibadi laysa laka alayhi sultanun. Ayasa min illahu hinda jawali Iblisa isnadaytuhu biya wali. Ayasa min illahu hinda jawali Iblisa isnadaytuhu biya wali. Nafa li xayrillahu xablu findari bi ahli badrin usudi kadari. Nafa li xayrillahu fi Ndakaaru kula asan li jarrahu lmakaaru.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bu ngeen gisee jataay bii nag, Xaadim Sall, xale bu yaru, di doomi Malick Sall, di sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, di delloowaat Sëñ Touba Cheikhul Khadim njukkal ci tudde gi ko bàyyam tuddee Serigne Touba, muy sant Serigne Touba, di xale bu ndaw nag, nekk ci rajo yi, di animateur bu mag boo xamante ne tubaar fakàlla, képp koo xam ne jàngkatu xasida nga, buñ la waxee bis bii rek di nga ci sawar, ndax yaroom ak teeyam ak bëggam Serigne Touba Cheikhul Khadim. Xaadim di def bis bi, waaye di sant nag Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant si Abdou Lahad Fall mi nga xam ne mooy patron, moo ko jàngal métier mi, waaye di sant mbooleem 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 animateur koo xamante ni rek yor nga ay rajo ci dëkk bi, ndax mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bis bi nag Xaadim da ko darajaale ñu mat a darajaale bis, ñu tànn ci kenn muy Alaaji Fall. Alaaji Fall la darajaale bis bi ak kan? Ahmadou Dia mi nga xamante ni maam Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagan rek la gëm, moom la yaakaar, di jànkatu xasida bu mag, ñoom la darajaale bis bi. Waaye nag mu tànn ci kenn muy sëñ Xaadim Lo, mu parrainé ko bis bi. Sëriñ Xaadim Lo, ku xool image bi sax di nga xam ne sëriñ Xaadim Lo doxe na yéene, ndax moo ubbee xasida. Waaye nag bis bi mu tudde ko kan? Alaaji Sàmba Xaye, moom sëriñ Baara mi doyloo sëñ Sidi Maxtaar, mu ne nag Sàmba Xaye lay tudde bis bi. Kon ñi ci des dañuy ànd ak Sàmba Xaye rek ci bis bi. Xaadim, kon dañuy ñaan Yàlla rek ak yonent bi ak sëñ Tuubaa nga yeggale. Waaye day tudde nga ko ay jàmbaar de. Man de bu ñu tuddee Alaaji Sàmba Xaye damaa am mbég, ñu tudd Ahmadou Dia moom maam Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagan, damaa gën a bég. Waaye nag Alaaji Fall mi nga xamante ni nag, moom it wax dëgg Yàlla ci moom ci bokk na ci ñi ñu darajaale bis bi, wax dëgg Yàlla mu rëy ci moom lool, ba nga xam ne waajuram wu jigéen mi ngi nii toog fekkee jataay bi, loolu lu ko gën a rëy amul. Ba pare nag Alaaji jox ñu barab bii, ñu ne mu ne nañ fi defee en première bi. Kon lii am nañ ci mbégte lool, di ñaan Yàlla nga eggale ci barke Yonent bi, barke bi Sëñ Tuubaa, xasida yi. Xam naa rek dañuy jox ñeneen ñi, ku mel ni Ahmadou Dia mu sànni ci kàddu, ndax bis bi da koo jaral ba mu ñëw daal di.
Waaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Bu ngeen gisee jataay bi, xam ni bi jataay bu tedd la. Serigne Khadim Sall ibnu Serigne Malick Sall, jànkatu xasaayit bu mag boobu, moo am bis bu mag bu muy sant Serigne Touba mi nga xam ne lañu ko tudde, muy alxames bii ñu jëm bu delsee, muy tomb ak la 3. Waaye bis boobu nag dafay yëkkati cër bu rëy cërale nu ko. Kon nag maa ngi ciy woo mboolem jànkatu xasaayit yi, ci woo mboolem communicateur yi, waaye ma ci woo sama xarit Maam Mor Kebe, commerçant bu mag bi nga xamante moo nekk ci biir marché bi, di ci woo Alaaji Fall mi nga xamante ni sama xarit la, noo yarandoo, mu nekk Italie. Waaye maa ngi ciy woo Soxna Jobbe Fall, di nit ku baax, waaye di ci woo Ajaratu Daba Diouf, borom Baytilaay, borom Mbàkke. Maa ngi koy woo ci bis bi. Bis bi nag sëñ Xaadim dafa jël cër bu rëy cërale ma ko.
Kon képp ku ma am ak képp ku ma xam rek, maa ngi la koy yëgal di sàkku sab teewaay bu baax a baax a baax, ndax cër mënta gën a rëy lii. Doomi jànkatu xasaayit bu mag mu yëkkati bis bu mag cëral la ko. Kon bis boobu daal maa ngi koy waaj, fas yéene ko ànd ak taalibe Sëñ Tuubaa yëpp, am di jàmm yëpp, maa ngi leen koy fàttali. Waaye di ko fàttali nag waa Asnaara Jaay nga xam ñooy sama secteur, Alaaji Moodu Sëy ak mboolem waa Asnaara Jaay yi nga xamante ñoom laay àndal. Kon bu ko defee bàyyi laat faal sama téer, maa ngi la koy fàttali bu baax a baax a baax. Bis bi daal kañ la? Alxames bii nu jëm bu delsee. Maa ngi am mbégte bu baax ci bis bu mag bii nga xam ne la sëñ Xaadim jël tudde ma ko, muy bisub sant Serigne Touba, di alxames bii nu jëm bu delsee, muy tomb ak la 3. Maa ngi ci woo nag nit ku baax, muy bàyyi Serigne Mbacke moom Serigne Cheikh Thioro, di kenn ci man. Bàyyi Serigne lu ma nekk rek ànd na koog man. Bis bii nag day bisub Serigne Touba, ñu tudde ma ko, mu fas yéene ànd koog bàyyi Serigne Mbacke jolof jolof bi nga xamante ni mooy doomi bàyyi Cheikh Thioro, jàmbaari lislaam ci. Kon maa ngi ko ci woo bu baax a baax a baax, waaye di ci woo Alaaji Paate Jaxate, sama baay nga xam ne lépp lu ma mas a nekk rek ànd na koog man. Bis bii day bisub Serigne Touba, ñu cërale ma ko, jox ma ci cër bu mag, fas yéene naa nag ànd koog mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp. Waaye maa ngi ciy woo sama baay Alaaji Paate Jaxate, fas yéene ànd ci bis bii nga xam ne lañ ma tudde, muy bisub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Mag cëral na ko nun ñii toog. Bis boobu nag maa ngi ciy woo Moustapha Sey, borom njàpp ndal, borom magasin bi nga xamante ni matériel boo bëgg rek am na fa. Moustapha Sey, bis bii day benn bis ci man, ñu jël ko cër bi cërale ma ko, maa ngi la ci woo, di ci woo Omar Lo, borom Daaru Minam. Kon bis boobu daal la 3 la, incha allahu rabbi, mu fas yéene ko ànd ak taalibe Sëñ Tuubaa yépp. Waaye nag borom njàpp ndal maa ngi ko ci woo, muy Moustapha Sey.
Incha allah loolu yéene la, ndax bis bu toll ni sant Serigne Touba Cheikhul Khadim ñu darajaale la ko, nga am yéene ne damay teew ci avant première bi, loolu lii yéene la. Kàddu yi rafet na, macha allah. Kon képp koo xamante ni Cheikh Ahmadou Dia tudd na la ci bis bi rek, ñoo ngi sàkku sak teewaay ci barke Yenentu bi, barke bi Sëñ Touba. Kon xam naa ne sëñ Alaaji Fall moom dane bis bi yaayam moo ko fiy teewal, ndax dara gënta màgg yaayam ci kanamam. Kon xam naa dañuy jox yaayam rek mu daal di ci sànni ñaari kàddu daal.
Maaleykum yéen mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu ci barke Sëriñ Touba ak borom Daaru Musti mi nga xam ne si moom laa yaakaar, sama borom kër moom la yaakaar, ak maam Seex Anta mi nga xam ne si Alaaji ba mu juddoo ba te mu sa jóge ci ay loxoom. Di leen sant te xam ne kontaan nañ ci lii ñu ko defal, kontaan naa ci lool. Di leen sant, di sant Xaadim, yal na ko Yàlla yeggale, ndax lii mu ko defal lu ñor la, lu dara jëw la. Kontaan naa ci, Alaaji kontaan na ci, képp ku ko déggit kontaan na ci. Yal na Yàlla yeggale seen yéene ak seen mébét, yal na ko Yàlla yeggale. Kontaan naa ci lool. Waaw, man yaay Alaaji Faal, Alaaji Mbay Amat sax lañ koy wax, waaye Alaaji Faal la rek. Kontaan naa lool. Yal na sama borom yeggale mébét mi ak naal bi, waaw.
Jërëjëf sama yaay, kontaan nañ lool, suñu xol sedd na, ndax kaddu yi nga fi sànni, Alaaji Fall bu fi teewoon it kaddu yi mënta sànni lu ko ëpp. Te it kaddu yi sax lan soxla nag, ndax kenn ku ci nekk rek booy départ ci dara, ñaanu waajur ci ngay tàllal say loxo, say waajur ñaanal la balaa kenn di la ñaanal. Kon ñaan gi ñu nga ñu ñaanal, amin la ñuy wax ci barkeb Sëñ Tuubaa, yàlla na ko Yàlla nangu. Xam naa bu ñu jógee ci sama yaay rek dañuy daal di dem ci Sëñ Xaadim Lo mi nga xamante ni nag moom tamit kenn la ci parrain yi, ñu daal di koy jox kàddu rek moom tamit mu.
Bisimilah, barke Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar ak kenn ku ne sa tur ak sa sant, di jëte su nuyoo bi Sëriñ Sidi Mox Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murid, di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi loolu te may ko wér. Di sant sunuy waajur, di sant tim sëñ Xaadim mi nga xam ne ginnaaw Yàlla di xale bu jàmbaar, nekk jàmbaar lool si xasida yi, fonk ay magam, fonk ay wajuram. Di bis bi nag maanaam ñu koy taxawal le 3, di si woo ñëpp, di ñaan Yàlla suñ borom yóbbu ñu si jàmm ak salaam. Di si woo nag képp koo xam ne si maanaam xaritub sëñ Xaadim nga wala ab soppeem nga, ñu ngi la ciy woo. Di ci woo soxna maam Fatim Mbàkke, sama wajuru jigéen, di ko ñaan Yàlla saa borom yàggal ko fi te may ko ak wér. Di sant sëñ Moustapha, sëñ Ahmadou, di ko baax moom tim.
Di sant ñëpp daal, ndax dañoo mënul wax, waaye nag ñu ngi si woo ñëpp, di ñaan Yàlla saa borom yóbbu ñu si bismillahi rahmaani rahim, ñu yegg si ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Daal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu. Alxames lay tombeel bii di ñëw bu dellu see ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, tombee ci weeru tubaab la 3, ñu koy defee fan Poulailler ci mbeddum 30 ba. Ñi ngi ciy woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi. Alaaji Samba Xaya lañ tudde bis bi, dara jaale ko Alaaji Fall ak kan si Ahmadou Mbacke Dia, parrainé bi Xaadim Lo, jànkatu xasida. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu daal di tàllal loxo yi rek, daal di ñaan, ñaan Yàlla fekk ko ci jàmm ci barke Yonent bi, barke bi Sëñ Tuubaa.
Kullana wa hab lana husnal xitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallim wa ahdi bi hajati kulli muslim. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.